Wammatal ma ca loolu nag kawe na déggu saari yegg mooy may la yu kawe kawe. Madaxu kulli bila istisnaa yi di wàcc man bii maa xanaay sama lépp a koy tagg amutug settee. Sama lépp day tagg sang boobu Rasulullah. Daan na ila nabiyil Mustafa inda nari wajjahtu matxan qad azala kadari. Tàmbalee ko ca Ndar la muy tar tar kañ naa ko fa tagg yoo xam ne tàggale na ma ak samay coono. Lil muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru matxan bihi faaraxanil makaaru. Fa Ndakaaru fa laa jëmee tagg di ko jëmee Rasulullah ba tàggooloog pexekat ba tàggoog moom. Lil mujtaba matxi la daa Konakiri kama hadaniya bila manakiri. Gis nga fee Mustafa, Muntaxa, Mujtaba, nga xam ne buy fu ne fa mu koy indee tur bi mu koy indil da koy solal meneen beneen façon bu ba yegg ci wax na nag ila nabi li wacci am daax yi wa bil muna malaali aqdaax yi. Dama doon sàkku di ko bëgg feesal na ci samay dab. Yonente bi laa doon tagg, moom laa doon liggéeyal, waaye duy ne samay waagaan nag ba mu fees dell. Kon liggéey boobu mu doon liggéey ca fam cay ne ci béréb yi la tax mooy li lépp doon jëmi Yàlla. Loolu moo ko yóbbee mu dem ba yéeg ba ak yéegam jéggi sax yéegu maanaam muñu mbindeef doomu aadama egg ci muñu malaaka. Te loolu mooy keroog bi ko tubaab bi dugalee ci seen magasin boobu di tux di ko buusu di def yenn yi def yépp mu muñ rek.
Saw mi rogalaat di ko romb.
Lépp di ko def li ko romb. Biñ ko laajee métti na la dina déedéet. Ñu ne ah, ñu ne lu tax? Mu ne ah, kenn ku ne ci ñun mu kàllaf na. Ñaari malaaka ngay sa mbagg, li may lor mi nga lor malaaka yi, comme ñu ngi koy muñ rek maa ngi koy muñ.
La ilaha illallah.
Sëñ Modou Khary moomu wax na sëñ bi nettali na ko ne am na néeg bu ñu ma dugaloon boo xam ne am na julli goog sama kawlal balaa ko jullee. Ndax tuur ndox yi ni tuur ndox muy walangaan fi mu nekk. Te mu boole ko dëgër goog saa yoo ko bokk, xam nga dangaa wax léegi tawxiid, xam nga tawxiid mën nga koo bind wax ko, mais jëfe ko moo jafe.
Moo jafe.
Jëfe ko. Xam nga tabaaraka rabbun lii xadal xaaja waxdahu faqiiran gariban inda galwa baafale. Yàlla képp moo faj samay aaju ca galwa ak baafale.
Waaw la ko wax.
Ma jaamu ko ci wéet man dong moom dong. Ma sax fa lu yàgg. Xoola dëgëram googu bi muy bind ne katabtu fil bahri anni laa amuddu yaddi ila nasara abidil ma'i wa tin.
La ilaha illallah.
Ca géej ga laa bindee woon ne du ma tàllal sama loxo nasaraan yi nga xam ne jaamu ko te ndox la ñoo ban.
mukk
Yaddi li muxnin karimin nafi'in samadin laa li darahimi tati min solotin. Sama loxo bi du ma ko dékk mukk ay as mbuur yoo xam ne dërëm yi bàyyi ko ci ñoom, sama loxo Yàlla laa koy dékk, laa koy tàllal. Loolu ak dëgër la. Te mooy xoolal keroog bi mu jullee ba noppi ci Gabon, tàllal loxoom boroomam, tubaab bi teg pension alimentaire bi ci loxoom, na ko Yàlla ji ngay
Yàlla ji ngay jaamoo ngi.
Sëñ bi da ko dóor xaañ ko benn moom képp, maanaam baatub Yàlla ji mu ko wax rek ci la door waxee bay dina du ma tàllal sama loxo jëmee ko ci nasaraan. Xaw nañoo dee it nag ñoom, ndax la cay xew seen diggante ak moom ci ay jëfin yu metti. Bokk na ci liggéey boobu muy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, te di ko nett li nga xam ne tukki bi la, li mu wax Cheikh Amadou Bachir Mbacké. Sëñ bi su dane ma sëñ bi de dane sëñ bi de wax na ma bis ne sama juróom-ñaari ati géej gi, inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo maa daaxat. Mouhamadul Bachir, sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk.
Wallaahi.
Daana ko li tax mooy ba may jaamu Yàlla dama koo naxut, ba may Yàlla fay naxuma. Adduna day këru pay, mbir ma ëllëg la. Te juróom-ñaari at yooyu mu def ci géej gi, amul benn bis bu mu ci tiim, amul benn bis bu mu ci faat waxtu. Te bu ñuy màcc ci seen biir lay nekk di nodd, di wéetal boroomam. Melo wu nekk it muy wax ci biir xasida yi muy bind mu di ci leeral, amul kenn ku may yaakaar ku dul Yàlla. Rajawtu annaka taxmini wa tansuruni nasran azisan bi nayli min ka ridwaana. Yaakaar naa ne danga ma aar, danga ma dimbale, danga ma taxaw. Ci yow it lay sàkkoo ngërëm, waaye du keneen. Jomam ak ngoram yóbbu ko ba mu egg ci ne sama borom duutuma ko jàmbat. Foofu fi maa yomba moo andi woon loolu. Xam nga juróomi at yi dafa xaw a yàgg. Nee na waxu ko ci làmmiñ wi de, xel mi rek ci la wax ne yàgg naa fi, xel mi rek la xalam ne fii de xaw naa fee yàgg. Li ko Yàlla fayee mooy daa sotti jëmm ji ay melentaan ba mu fees.
Maa jëmmi xalam naa ci rek. Nga xam ne loolu Abdoulaye Salim al-Hanbali ci xasidaam gi mu tëggee fakam xurbatin alali tafri kurba, andi na ci mellantaan yooyu ba wax ne namlun ka misri xabil ju fi azim. Nga xam ne réyaay bi sax mën naa bëgg a toll ci jub ginnaaw. Nee na ma tàmbali tuub, ñu mel ni lu gën a bari. Ma ne naa sant
Cey.
Yàlla mi ma bind bind leen, yabal leen sama kaw. Ba ma tàmbalee sant ñuy becc ko.
Allahu.
Nee na bisu keroog laa dogal ne nasaxtu bi shukru shikaayati lahu fala asku lahu dur yoo dur afala. Waxuma la mbindeef, waaye Yàlla duut ma ko jàmbate ci dara.
Maa la ko wax.
Loo ma joxee jërëjëf, sant.
Ma sant.
Boo ma joxut ma muñ. Loo ma dugal moo ma gënal, loo ma génne sama lora.
Cey.
Te seen biir lay nekk di saxal ne maanaam lu ne tudd. Gis nga boo xoolee xasida lu mel ni laysal bir wala xadaa'iqul fadail wala yeneen xasida yi, maanaam sëñ bi ni muy jàmmaarloog nasaraan da nga naan lii xasida yi géej gii, kii nan la mën a nekk ci biir ñu ko war a lor ba noppi di leen sànni kàddu yi ma leen di sànni. Yaa ayyuhal yahuudu wa nasaara baarastumul muntaqimal jabbaara. Yéen yahuud yi ak nasaraan yi, Yàlla ngeen di léewtool, jaamu ji leen Yàlla, Yàlla du ko nuy bokkaale, Yàlla du ko nuy ñetteel, wéetal leen Yàlla. Yéen ñi nga xam ne seen góor yi ay aat lañ, du lu jong, dañoo ragal, ay tappet lañ, nu ne la leen di jóor di leen ko wax ci wan leen ne yéen doo leen dara nekk ci seen biir. Ba noppi yëmu ci mu ne daxawtuhum xamsa siniina, 5 at ñoom ñu yóbbu ko muy bëgg koo sànq, nee ma dem fa di leen woo, di leen waar, ñot di leen ci lislaam. Moo jëkk a taxaw ci Gabon pour woote lislaam. Nee na ñu dëgër seen dëgër bopp yee rek wéyee la ca nekkoon. Foofee mu nekkoon nga xam ne diirub 7 at yu teg ay weer, egg na ba waxal boppam ne najawtu bi xifsillah min satwatil ida wali raadahum turran wali karramal janba agaadani alxanaanu min kaydi man xalaa wa saara kanaaru xill lii baxri maa yóbba. Ci kaaraangeeg Yàlla la mucce ci pexey nasaraan yépp, koo xam ne gas nañ kàmb tàbbal la ci.
Cey.
Rada mu ne radama rabbiya maa udwi xafar li darari wa saanani an man kafar. Lañ pexe woon ngir di ma ca bëgg a lor, Yàlla muccal na ma ci. Koo xam ne ba ci gaynde gii ñu doon wax ci Ndar, amaan na beneen gaynde goo xam ne ca Gabon tubaab bi boole nañ ko moom. Nga xam ne wax na sëñ Modou Xari na ko, sëñ Modou Xari bu sol na ko keroog bi ko tubaab bi indi na ko, xoolal tey musal mettitu dee. Il faut que nga mus nan mooy mettitu dee. Xoolal lool, jël gaynde googu jël ko. Moo tax mu ne mujj naa, mucc naa ci kaaraange ak Yàlla ci pexey noon ya. Ndax boo demee ci xasida waqaat yi da cay birndeel mbiram Muhammadul Munji dawaaman xadimahu. Yonent bi ci lu sax mooy xett li, mooy dimbale ka koy liggéeyal.
Ab liggéeykatam.
Yàlla mii nag wallaahu yax mii nii, kon Yàlla mooy ki may aar, Yàlla mooy ki may seen. Ba noppi mën a taxaw dëgër ne lastu axaafu durra xalqin ba'dama fawaltu amri ila rabbi sama. Bi ma wéeroo ci Yàlla ne mooy buur, rëgaluma lori bindeef. Te ba tey jii amul benn tubaab bu mën a bind, benn nettalikat, benn gëstukat bu mën a nettali sëñ Tuubaa fu mu onkoo. Ndax dafa bokk ci contrat bi mu signé woon ak boroomam, nee na sama borom ne ko li gën a néew ci daw muy raf, boo ko defee ma xàcc. Xàcc bu la dégg jamee, boo gañee ma xàcc. Buñ la tegee dara boo nee us ma xàcc, boo jàmbatee ma xàcc, boo sakkoo intervention ma xàcc. Moo waxal boppam ne dem naa ci géej gi ba ñëw, taxawuma ñaan saa borom fenn foo xam ne daf may may lu tax loo xam ne kattan gu may jël jëfandikoo ko ci seen biir.
Te da ngay perte. Wallahi.
Te ak kattan gi ko Yàlla may ni mu toll, waaye du jëfandikoo kattan googu ci jéem leen caa lor ñoom. Te boole ci nee na suñ borom danaan ko jëlal aaya sàngam def ko xasida 10 minute,
Cey.
du doon 39 39 si, du doon lool, du doon lool, 10 bu doonee 11 nga ñàkk.
Fukk rek.
Te ñàkk gi doo ca yem, benn seconde bu ci dolli ko dañuy retirer liggéey bi, fu mu la fekk da ngay dëppaat Tuubaa tàmbali contrat bi. Te boo sëppee xalima gi bu ci weñ toŋee di naan ci daa ji bul ko dàq, bàyyil mu naan ba noppi, te bu tardé ci minute yi ñu retirer liggéey bi.
Doo ko lor.
Allahu akbar.
Te danaan teg ba xalima ba li muy bind pare mu teg ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Ba noppi ñu tegal ko ci ne ko julli julli waxuñu la daruri Maxtaar mi, maanaam Maxtaar mi boo ko jeexalee ci julli doo julli ci Maxtaar, maanaam jeexalu Maxtaar daruri duñ la ko may. Waxtu wu nekk bu teewee rek da ngay jóg jox sa borom waxtu woo. Mooy wàccal boppam ci àll bi yor setalaam. Am na bis boo xam ne ndox mi ko tubaab bi doon jox mu di ko jàppee dañ ko ko tere. Nga xam ne luñ mën ci façon bundu xatal dañ koy def sëñ bi ci di ko jéem a tas ci ay ruq.
Loolooy seenub liggéey ñoom.
Waaw, nga xam ne wax na Cheikh Issa Diène na ko saa yu ma mësaa xëy ca Gabon Ubbi sama buntu ba yem ca nasaraan ya. Ñu sol seen mbubb këkk yi ak daldi capp-capp yi. Xam naa ne bis boobu ci fitna képp lay yem.
Maa la ko wax.
Saa yu ma ubbi sama buntu ba yem ca ñoom, xam naa ne ci fitna képp lay yem. Te ñaata xasida la fa jóor ba noppi di takk ndiggam, di topp tefes gi, di yëkkati xasida yi, di wéet. Lépp loo xam ne da leen ko jubloo kii xaane sëriñ bi, wala dawloo ko delloo ko ca ginnaaw, wala jéem koo peese ci dara ci tawxiidam wala digganteem ak Rasulullaay dara wàññi ko ca, day mel ni dañ ko gën a dëgëral, dañ ko gën a kole ci digganteem ak alayhi salaatu wasalaam. Lu liggéey bi rëy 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 rëy, lu liggéey bi diis diis, lu liggéey bi metti metti, xalima gi bu ne ko cas, tagg naa Rasulullaay fa libar wari, tagg woo xam ne gàcceel na wépp walli la gaa yi baax ya doon wuti, am naa ko fa libar wali. Ba egg ci seen bopp, seen nettali boppam ne yassara lil munaa la daal libar wali man qaada li maa gaaba an kulli wali. Jox na ma ca libar wali loo xam ne wali yëpp ko doon sàkk amuñu ko. Te loola mooy lan? Nee na zuhuru rasulillahi, yonent bi feeñ na. Ñu laaj ko na ko ndax yonent bi ahlu badrin dañoo ñëw, mu ne yonent bi ndax ca la àndoon, mu ne moo leen jiite, moo leen jiite. Nga xam ne dafa mujj nag ahlu badrin duutuñu mayeeti nag dara lu xew, ndax doon nañ ko xool bañ ko booleeg moom, àndandoo ak moom, dañ koy xool ba xam dana dellu ginnaaw wala sóobu gim sóobu ba eggal boppam ci wax la gis u ba dee an ankabut ahasiba nas an yutraku an yaqulu amana wa hum laa yuftanuun. Nga xam ne bu nekk sa doom tawat na, bu du ne Yàlla Yàlla na wér, bu nekkul dara ñàkk nga ko, déedéet. Ba bi mu nekkee ci géej gi egg foofu di wax ne dama bëgg Yàlla, bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ba xol bi doom amatu ci wàll, alal amatu ci wàll, dara amatu ci wàll. Suñu borom da koo nattu tawatal njaboot gi. Ba nga ko yëgee dane Muhammadul Mustafa ca loxoy Rasulullahi la nekk, Muhammadul Fadal ca loxoy Yàlla, Muhammadul Lamin ca loxoy Alxuraan gi, lu tawat ji mën na ko def ci ñoom. Waaye du ne Yàlla nangam na ñëw ngir melokaan woowu mu am. Foofee mu nekkoon ca liggéey ba mu doon liggéeyal boromam ca géej gi, am na bis boo xam ne nee na day bind xasiida, ab tubaab ñëw ŋàbbu ab xaj, ñëw ba agsi ci moom jal ko, mu ne ko xus kël ba ka an xirtaas yi, téyel sa waa ji sama kayit yi. Mu ne ko loola naqari rek laa bëggoon nag, négal ma ñëw. Dem jëli ak gurdu jal ko sëñ bi. Dafa sëpp xalima gën a wiccax, mu dal ci benn xaj bi, mu ne jëppi takk, bu mu laal ga takk. Loolu sëñ Moulay Bousso la ko bind. Ata bi kilaabin mubtahin ma waqatihi fa xarraqa bi naari masul kawaaxi.
Te jëmmam taxul, mbind mee tax.
Mbind mi rek.
Tagg gi muy tagg.
Mu ne ko xuskal ba ka an xirtaas yi, téyel sa kayit yi sama waaj. Jël xaside yooyu mu doon tëgg tagg yonent bi alayhi salaam, nga xam ne bu koy tagg bég gi mu ciy bég ak rëy gi muy rëy ci moom, tudd gi muy tudd yonent bi alayhi salaam, day wàcc bëñ bi nekk tuñ mi nekk ko, nga xam ne daana ko nekk di ko bës ba muy bënn ngir bég gi muy bég ci xalima gi mu yor di tagg yonent bi alayhi salaam. Te sëñ Pape Sidi moo waxal boppam ne kenn du sama seere ku dul ñaari malaaka yi.
Maa la ko wax.
Laka shukru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fii jazirati ma yomba.
Wallaahi wallaahi.
Ku dul ñaari malaaka yi séere woo ma, man képp maa fa nekk di wét. Moo tax mu sañ a yëkkati baaraamam ne dem naa ba ñëw, defuma lu ñaaw, waxuma lu ñaaw, topp leen sama mbóor.
Maa la ko wax.
Tukkib géej gi moo dul ci caaxaan. Moo tax mu wax ne man zanna anni li gayrillaahi murtaxilun aw li siwal Mustafa al muxtaari fii safari. Ku jortu ne dara ma tax a laxas sama tukki bii lu dul jëmmi Yàlla ak Rasulullah, ataa yu bari sa nii bi say fi sa safahin wa bil badaay fii saa iqli wa za gadarin, ba nga yor ay jeesi, yor i fetal, yor i kër jëm ci man, Yàlla dana la gàcceel, da nga torox, nit ñi dana la bañ. Te wallahu yansuru nii wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri sa nafin wala darari. Nit ñi dana ma bëgg, dana ma topp ci géej gi ak jéeri ji, may borom njariñ loo xam ne aw ma benn lor. Lë géej googu mu nekkoon di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, wax nga ko léegi, li mu doon jëfandikoo fi muy jógee moo ko bindal boppam.
Maa la ko wax.
Taxaami sharabi max libaas yi bi jaahi yi atan nii bila lalal ba bilaa kas bi lalal ba bil bas dama doon lekk, di ko naan, di ko sol, dikkee na ma bàyyi ko sama borom ci lu ma la ko sakku. Te am na ci lu bari loo xam ne moo ko daan defal boppam, kenn ku koy defal du fa nekk. Moo tax Cheikh Abdou Lahad ne fa mu doon ñaane, kenn ku fa taxaw naan amiin amul.
Moom rek.
Mel na moom képp nekkoon ci géej di liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te liggéey boobu mu doon liggéey, béréb yooyu ñu di ko yóbbu di solante. Am na bis barki démb rek sëñ Moustapha Mbakkeem sëñ Cheikh Fatou Fall, maa ngi ko nuyu, di nuyu sëñ Modou Rokhaya. Tubaab yi dañ ko yóbbu ci béréb boo xam ne mooy fi ñu def seen église bi te bind ci 1897. Tubaab yi dañ ko yóbbu loo ca jiñ ko yóbbu, ba ñu yeggee dañoo jàpp ci mbagg yi rek wàcce ko.
Dal di dem. Ba mu yàgg ñu ne nañ dem xooli ko. Ndax fii moom njaay àll yeeg rab yi moom Jeexal nañ.
jeexal nañ.
Ñu di ko fekk muy kër kër yi. Te xam nga ne neg ment yi na nga bàyyi xel ne Sëñ Tuubaa dafa jaay wokkut. Te ba léegi am na yoo xam ne ca Gabon boo fa demee bu la mattee boo defee nii sa loxo rek mu def bouton. Yooyu daa naan ko sam ba fees del danaan sëm nit jànj rek. Am na bis boo xam ne dañ ko yóbbu ci néeg boo xam ne borom xëybatu baxre bu andi na ko te sëñ bi ko natti. Andi nañ ko ci néeg boo xam ne dañ caa def ay xorondoob yoo xam ne dafa soxor. Bu la mattee da ngay nelaw te doo yeew mën nga faaf. Ñu jal ko ci néeg bi ba mu fees dugal fi sëñ bi. Nee mu ne teg tàngal wa kaana yataraaku ba'du ala ba'di. Xorondoob bi dañoo gis sëñ bi rek di tegaloo di def nii di fakk. Mu càpp lay ci digg bi.
La ilaha illallah.
Luñ mën ci di ko gàllankoor di ko def mu taxaw fa. Moo tax mu sañ a taxaw waxal boppam ne ku jortu ne fii ma jaar man ba doon Xaadimu Rasuul kenn mën na faa jaar. Maa dajji njortam sànni ngir ne faa aw bay xaadim ñépp a ca lot.
Ku xëy doo gontu de.
Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bi ma wanaa in misli kullu xadim. Ñépp a ci lot man képp a ko man. Ku jot ne fii ma aw ba doon xaadim kenn mën na faa jaar. Waaye maa dajji sa njortu sànni ci xam ne man képp lottu na keneen ku dul man lottu na ci mën a jaar fa ba doon li ma nekk ci xaadim. Moo tax benn naar ba daf ci indi bayit bu gàtt dane xawaariquhu yakfiika minha rujuuhu ala xayri xaalin baxdama rakibal baxra. Nee na sëñ Tuubaa daal doy na ci boo amul lu lay yéem ay xarbaaxi sëñ Tuubaa jaaxal na la. Nee na doy na ci sëkk dem ci géej gi dellu siwaat ala xayri xaalin. Kaala gi dañu suuxut bàyyiwut lam doon woote. Yàllaa fi ne jëm doon wax Rasulullaay laa yaakaar jam nekkoon di ca dëgër ba su ca dellu ginnaaw mësta xat ba mu tax mu ne oh ba mu metti ba mu ne dellu ginnaaw. Bañ na ko ba mu jógee di dem contrat bi mu njëkk a signé mooy fu ma yóbbu te Yàlla nekku fa lu ñu ma teg baax na.
Cey Yàlla ngi fépp.
Fu ñu ma yóbbu te Yàlla nekku fa luñ ma teg baax na. Tagg yooyu muy tagg yonent bi alayhi salaatu salaam it ak bëgg googu mu koy bëgg sun borom da koo mayutoon mu am liberté bëgg sañ a yónni ab tubaab wala mu am sañ-sañu di jëfandikoo seen yenn yi. Da ko dawul am. Ndax dafa bokk ci lim jaay. Sëñ Tuubaa contrat bii dafa metti woon dafa diis sëñ Pape. Xam nga 285 moo dul caaxaan. 285 te da koo ñaraas.
Te bu ne yóbbu bakkan.
Waaw bu ne jël bakkan da koo ñaraas. Benn bu ci nekk point bu ne. Te xool li gën a yéeme nee na bu liggéeyee ba liggéey bi yegg day jëm ci boromam di ko kañ. Yaasal wujudi wal baqaayi wal xidam. Yaasal muxaalafati xusminil xidam. Borom des gi borom jiitu gi yëf yaa ngi mun a tegal ba xam bakkan am na ci wàll. Bakkan ñëw jeex boppam. Jeex ci mbirum sëñ bi. Jeex ba mu jeex ba mu jeex gisul boppam mu génn. Mu delluwaat yaasal wujudi wal baqaayi wal xidam. Yaasal muxaalafati xusminil xidam. Liggéey baa ngi am mu ne dellul adduna xool ci bakkan. Wàllam adduna jeex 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 gisu ko mu dellu si waat ci examen bi. Yaasal wujudi wal baqaayi wal xidam. Yaasal muxaalafati xusminil xidam. Mu ne seytaane na dem xool. Seytaane jeex gisu ko ci. Bànneex jeex gisu ko ci. Suñ borom na nangu naa liggéey boobee.
Sëriñ Tuubaa amul morom. Barki borom Tuubaa.
Liggéey bu ci nekk bu koy yóbbu day boole kañ boromam ñu natt ko. Moo tax mu yegg na fa nafs wal xalq wa seytaanu qad faraqu min qasdi durriya li dunna taxat salama. Mucc naa ci bakkan, mucc ci bànneex, mucc seytaane, adduna sax ko mucc ci man. Foofee mu nekk béréb bu nekk la ko cay fekk da koy bind. Moo waral nga dégg galwa chaqa ala cheytaani inda galwa kaw ni qadiman kafanil balwa katabtu yowma sabti inda galwa baxda jihaadi wa firaqil balwa. Béréb bu nekk bu fa tollee la fay nekk ci liggéey boobu du liggéey yonent bi alayhi salaam. Foofee mu nekkoon di fa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wéet ci liggéey ñuy fexe pexe mu nekk léegi-léegi ñu jël jigéen te ci ab néeg. Ñu fi doyee yu nekk jël jigéen dugal ci néeg dugal ko fa. Xoolal bi ñu ko bëggee sonal ci bi ñu ko dugalee ci néeg boobu jël jigéen boole kook moom dugal ko fa. Dañoo génn rek sëñ bi jël daaji wiccax mu doon mbott mu këpp ko ci benn këll bu fa nekk. Bi ñëwee di wax moom nangu leen a wuy. Bañ ko bëggee sonal nag jàpp ne da ko sacrifice da ko sàgg. Mu joxoñ leen këll ba bañ duppee mu wiccax mu ne wat jot. Te boobu tubaab yi egg nañ ci seen labbe yi xamal leen ñaara mën a tax ngeen am li ngeen wut.
Mooy Yàlla wala faat waxtu. Moo tax ma fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim di juuyoog boroomam baa mu xëy fàtte waa Tuuba. Amoon nañ fa rayin yoo xam ne rey nañ fa ay kuréel te ba mu fa teewee xar nga fay baax ba dem Tuuba. Amul kuy dajeeg nasaraan bi. Juróom-ñaari xat yu mat te yàqun tawxiidam ku dul yow Sëriñ Tuuba.
Daa la ko wax de.
Sëñ Tuuba ngay nett li tukkeem di tàmbali benn par benn, étape par étape. Foo toll mu nett li ko, bind ko, wax ko ñu bind ko. Te doo ca corriger virgule, doo ca am gàcce te doo ko rus.
Barki Borom Tuubaa.
Zéro faute Xaadimu Rasuul amul benn tas.
Billaahi.
Ba ñoom ci seen bopp ñooy mujj jaaxleel seen bopp. Ci jëmm ji ni mel ak néewaayu jëmm kattan gi ci zahir ak dëgër gi ne ci moom ak li ko Yàlla may ci aw fit ak njàmbaar. Nga xam ne kenn amul fitu Serigne Touba. Kenn amul njàmbaaru Serigne Touba. Ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam mu jaral ko ñàkk bakkanam. Te nee na fa ma nekk ci tukki ba lu ma wéet wéet, lu ma sori sori, turu Rasul lay wétali ko. Mbokk yi, ki jëm bitim réew di wuti alal na xool bu demee këram wala muy tàggoo na muy soree tamit nga bàyyi fi njaboot goo xam ne ñii juróom-ñetti at, ñii toll ci ñeenti at, nga bàyyi fi ñëpp.
Ki gane àddina te gisu ko sax.
Waaw. Cheikh Mamadou Bachir.
Waaw.
Say dëkkaale nga tàggoog ñoom, lépp nga bàyyi leen ne ci ab liggéey. Waaye nag nee na ñett a taxoon te ñett yëpp la am. Sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha. Yàlla na maam fa moom daraja cay Yàlla ca yonent bi tey Xaadimu Rasul.
Cey.
Daraja yaa ngi fes dal. Moo tax darajati bi xayri makrin tartafia, nee na sama daraja ci lu amul ay pexe day yëkkati. Ba ca topp mooy ràmm sama xeet. Kon ndeke ak coono yi yëpp sauvé der bu ñuul, xett li jullit. Loolu taxoon Sëñ Tuubaa jóg. Taxawu leen, demaa leen leen géew te wax ngeen ko léegi. Histoire yaa ngi fii, mën nga ko nettali. Lu waaye gëstu la nga ci teg sa bët.
Wallaahi.
Waaye la Cheikh Abdourahmane di wax ne bi hiinu baaxil bii de kullu asi yow bi duxaa bi qawlin sadiqin maalumi. Léegi waxatuma la complexé, mais dañoo jël Sëñ Tuubaa di ko exposé ci seen biir. Ñu weex ñi naan leen Ahmadoo ngi ku ko am, ñun ñu ñuul képp a ko am, Xaadimu Rasuul.
Allahu akbar.
Jalooreem amul ko am jaloore ju tol noonu.
Déedéet.
Te loolu mu def ci géej gi juróom-ñaari ati géej gi, la muy rëy rëy, la muy sori sori. Xoola bi ñu ko yóbboo di ko sànni ca wiir wiir, moo waxal boppam wa man yulqini fil bahri raw man li xurbati fa lii laahi raw fi kulli aylami. Ku ma jël di ma sànni ci géej, jublu ma tumu ranke, da maa gën a dolli jege Yàlla.
Cey.
Te keroog biñ koy wàcce nga xam ne wiir wiir.
Waaw, aw doj.
Ñëwuñu rek costé jël Sëñ Tuubaa kii daanaka dañ koo Dañ koo xalab gaaw tourné seen kii delluwaat.
Dañ koo xalab rek.
Keroog bi ñu eggee, soldaar bi dafa wax ne Ahmadou Bamba moom ñaara am. Ñu toog ci kanam, jinne yi génn fàdd ko. Wala jëmmi géej gi yéeg modd Doj wi moddaale ko.
doj wi.
Loolu rek mën a am. Bi mu leen di laaj sama ay bagaasam, moo leen wax jox leen ma samay bagaas. Ñu ne ko kuy faatu lu muy laaj bagaas?
Boobu dañu xamul Ahmadu.
Kuy faatu lu muy laaj bagaas? Waaye xoolal njàmbaar ga bam ne tegg tànk ba ca wiir wiir ca doj wa lam jëkk def allahu akbar, kabar julli. Xaalewul aw rab, xaalewul luy lore. Ba mu jullee ba noppi la woo Sàmba Lawbe na ko agsi nii. Gis nga gaali Serigne Touba yooyu géej yëpp benn nopp la am. Gaalam la jël kim li takkate ko. Takkate bañ takk mu gàddul ko boppam. Ak li jëmb ji tuuti tuuti moo ràngul boppam gaal yi. Na Sàmba Lawbe defal ni gone di def ci ginnaawu ndeyam.
Ba noppi boot sàmm.
Bi mu ak tubaab bi ñi ko sànni ji woon, bi ñuy retourné, bi ñuy dikk, fekk nañ Sëñ Tuubaa ca tefes ga. Moo indi waman yulqi nii fil bahr raw man li xurbati fa lii laahi rawdu fi kulli aylem. Kooku dafa rey boppam keroog. Mu ne am na lil baaqi la si lay sa yamut wa kullu man qasada durri yumit. Yàlla mi aji aar moom aar garanté ma ku jublu maa lor ñàkk sama kan.
Seen Moodu Xayri nettali na ko bu wóor a wóor.
Waaw.
Nee na bismillah rek la wax bi muy départ ci doj wi, waaye allahu ji mi ngi daanoo ci néeg bi mu déparé woon.
Kon luñ man ñoom, luñ man ci di ko jéem ci bëgg koo lor dañ koy def. Waaye mu yor xalimaam rek nag waxal boppam ne gan gànnaay la yor ba not leen. Yamini ca limaaxin bashir yamini ala al a'daai sayfun muhannadun fa man lam yusalim yamuloo zixi. Sama ndeyjoor bi moo rawoon jësi jun rocc ca noon ya, ku ma jàmmalu da nga faatu. Daa mujj tàng jër mel ni xalu sawar ci seeni téng.
Nee na ni ma mujj ci nasaraan bi, damaa mujj mel ni ku yor xalu sawara ba noppi ne ci bopp bu la wër. Boo ko bàyyee say loxo mu lakk, te boo ko sànnee mu tàlli la wër.
Maa la ko wax.
Kon delloo doo nga ci mujj.
Waaw.
Delloo rek. Sëñ Tuubaa nga xam ci kun yóbbu delloo si la. Fi nga duggee woon nga génne. Wàccaat. Mel na nga war a mel. Dara soppikuwul ci yow. Nga ñëw ñëwin woo xam ne it tey jii histoire mënoon na ne moo def demande nangam ak moo doon sàkk ku ko def nangam ak moom xamal na boppam ne ba mu ne katabtu yow ma sabta inda galwa baax de jihaad yi wa firaaxil balwa. Ca galwa laa bind ne jihaad ji jeex na, tàggoo na ma ak natt yi. Ñoom ñoo ca des jàpp ne ñooy wëy, fekk moom jeexal na.
Suba Baye Mbaye Guèye Sy la ñu war a invité incha allah ngir mu wax tubaab yi ñoom li ñu bind ci Serigne Touba.
Waaw,
Ëllëg bu ànd ak dogalu Yàlla.
incha allah.
Baye Mbaye Guèye Syll dina dikk ci télévision bi ngir wax li tubaab yi bindal seen bopp, rapport yi tubaab yi def, ndax topp na ko, dem na Nice, dem na Nantes, dem na Paris, dem na fépp fu tubaab yi daan defee rapport ngir wax journée bu ñu passé ak Serigne Touba wala weer wala semaine la ñu bind ci Serigne bi. Moom dina dikkaat ak ñun suba bu ànd ak dogalu Yàlla.
Bëgg naa nag ñu dimbale ñu sëñ Pape Sidi ci li tubaab bi nett li ñu fexe ba boole ba gëstu ci jël bi ni muy leere ak daan gi ak man gi. Waaw, maanaam bëgg naa ñu bañ naan Ahmadou Bamba bi sàngam ndàngam, waaye moom ni muy taxawee wax ne gàcceel naa leen, toroxal leen, aw jigéen ngeen, jongoo leen, ragal leen Yàlla, feeg ñetteelu du ma leen faale. Yooyu ñu won ne da daan risque ci sunu kanam.
Wallahi.
Sëñ Gana, lu tubaab bi, lu sëriñ tubaab gore rek, tubaab bi gore dina ko.
Waaw, barke borom Tuuba
Lum jub, tubaab bi dëng na.
dëng na ko, tubaab bi bon na ko,
Lum baax, tubaab bi bon na ko. Tubaab bi daa mën a fen.
looloo wér.
Jël bi duñ ko nettali mukk.
Waaw, loolu nag man moo ma intéressé, nañ ko wax parce que fii la jaar arrestation lañ njëkk a wax ci Jeewal te du dëgg.
Xoolal jéeri delsiwul, xamuñu fu mu mujj. Ba léegi benn noir yaa ngi laaj Béhanzin.
Sidiya data Yàlla
Waaw,
Samori delluwul Guinée.
delluwul.
Waxuma la jëmm ju dellu si de. Waxuma la tubaab yi génnee jëmm yóbbu ko mu dellu si de. Ñooña fañ génnee woon seeni mbokk ak seeni askan a ngi laaj seeni yax ba fii may wax ak yow jotuñ ci.
la ilaha illallah, ay yax
Ay yax jotuñ ci. Waaye nag mosoo dégg ci làmb ji li muy yaatu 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 mbër mu ne cur ba ñëpp di ko déglu mu ne diwa ma daan jël bu rëy. Tubaab bi daal daana nettali ko jaaxal rek. Waaye fa mujjeeg sëñ bi lu ci bari da koo nëbb.
da ko war a wax.
Ñu ci bari nag ci ñoom toroxte yenn toroxte loolu moom leer na ndax kenn ku ne fa nga mujj gis topp nañ ko ba xam ko.
Même Bernard bato bi yóbboon sëriñ bi.
Waaye sëriñ Tuubaa ah
Am na lu ci feeñ. Balaa ñuy ceddo, balaa ñuy jeexal, dama bëggoon a laaj question bu spéciale. Sëriñ Gana Messere, da ngay topp Sëriñ Touba, mbindam, li ñu bind ci moom, li mu wax, dundam, jaar-jaaram, 33 at mu nekk ci loxol tubaab bi te terewul yoonu murit bés bu jot muy gën di màgg. Li ma laaj Sëriñ Abdou Lahad Bousso Maram démb laa lay laaj. Lan moo la gën a marqué ci Sëriñ Touba, lu la gën a yéem ci ku tedd ki?
Sëñ bi de yi ma ci yëm daa bari.
Lan moo ci gën a kawe ci li la yéem ci moom?
Ah, sëñ bi de loolu de xaw ma ko de, xaw ma ko de. Xam naa daal ngoram geeg jomam ji daal, ndax bu dee ci jëf jëf la, jenn jëfam ju jommalu nit amut. Jëmmi sëñ bi ci jëf. Waaye jikko fi ne mboolem lu ñu la tagg ci sëñ bi ci njàmbaar, tàggala ko ciy jëf, tàggala ko ci xar baax, jikko jee ko raw. Fi ne jikko jee gën a mat lépp. Lii mu la lii ngay nettali fi ne mu yéem la ci xar baax yeeg fi mu jaar, boo jëloon jikko ji moo raw lépp. Jikko ji la kenn amul, jikko ji moo mat. Ndax matuk jikko jaa ngi tàmbalee ci liggéey yi muy yow képp, nga jëf yow képp, jàkkonte say coona, cant ñëw nga ne sant leen ma saa borom, xéewal yaa ngi sant.
Xéwal yaa ngi ni kaay leen bokk.
Loolu rek la mës a sàkku ndimbal.
Te léegi-léegi li sëñ Ceddo wax léegi, ndokk bi sëñ bi demee moom dong, réew mii nga xam ne léegi-léegi nga ne maam yi diw sëñ Tuubaa ko defar muy wali lex naan bi sëñ bi ñëwagul sama maam, bi sëñ bi ñëwagul ay rang-rang a fi nekk, ay rang-rang.
Baaxoon na keese
Bi sëñ bi ñëwagut sëriñ su bari Ceddo yee leen man ëpp leen doole, not leen, di leen atteloo ca lañ bëgg.
fuuf naa la ko wax.
Sëñ bee régler situation bi. Nit ku baax daa war a gore. Doogoon ko nag dem gii wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraane. Xoolalam ca teg ngir booba doomi soxna yaa ngi xoola yem lim yan doon defa ko wax.
Waaw kay.
Yan doon def ak a wax. Ca ña ca nekkoon lu mu doon. Kon sëñ bi man léppam mooy yéem. Ndax léppam day kiimtaan. Kulliyati mu'jizatu la wax. Sama lépp miracle la. Kon léppam dafa yéeme. Waaye daal li ma ci jàppa ci yenn yi daal mooy naa la jikko sëriñ bi.
Jikko ji.
Xoola jikko ji lii mu dajale lii lépp. Te ba mu fay nekk la muy metti metti. Teewul mi ngi ñaan ñun jullit ñi mucc ñoom. Mi ngi ñaan Yàlla bañ leen a topp. Mi ngi ñaan nasaraan bi ba bañ a am kattan ci seen kaw. Ndax xam na ne fi mu jaar moom ku fa bëgg a jaar du sotti. Moo tax sëñ Ceddo wax naa ko léegi ak sëñ Pape. Gis nga gëstukat yi boo gisee man ma gën a insister ci mbindam ak li gaa yi bind ci moom. Dafa am lu ma jaaxal. Li ma jaaxal mooy tubaab bi xanaa dana war a jéem a am ngor jom. Seet 10 sax wala 20 yu baax yoo xam ne sëñ bi def na ko ko. Mu wax ko.
Ko def de.
Ndax benn sëñ bi daa bind. Ba noppi nettali gaayam. Te ñim nettali mag ñi ñii dañ ko bind. Ñii jàpp ko nettali ko seen njaboot. Loolu nekk lu wóor loo xam ne kenn du ko fàtte. Waaye dañuy sauter histoire. Fi ne 1895 ba 1902. Ab lëj la jëngi ci diggante boobu.
Bul fàtte itam ni tubaab bi sàkk woon na ci sëñ bi ñu bañ a nettali. Xisa bu ci feeñ rek. Sëñ bi da koo déggee ci nit.
Waaw.
Mu teg ko ci yoon wa. Waaye tubaab bi ci boppam la ko gënaloon mooy fi mu jaar ak sëñ bi kenn bañ koo nettali.
Waaw, xam nga léegi-léegi mu am dajeeg ñoom mooy bañ gisee métalu ahlu badrin googu ba ilaa nasrina xad saaruhuma xuyulihim. Xam nga dañ ne ko baa doo ko wax, mu ne boo leen ko waxut du ma ko wax.
Waaw.
Léegi nag ba ca amee ku jógee ca ñoom ca réewi Togalee ñëw njaareem na ko bokk naa ci ña gisoon sa métal ga. Ba mu nettali man mu ginnaaw wax nga ko nag sañ naa ko wax.
Ak ñeenti banti jàkka ji yelli sëye ko Sëñ bi door a wax.
yelli sëye tax mu nettali. Fi ne yi sëñ bi côté bañ koo wax yim ne yellut ma di ko nettali. Kenn du ko wax.
Ñaara ngi nii yooyu xam ne sëñ Tuubaa ci la gënee ñëpp faw. Mooy daan sa noon ba noppi suturaal ko.
Waaw.
Lii la def tubaab bi.
Waaw.
Bi ci des.
Waaw.
Mooy la mu waxoon ne Yàlla ak yonent bi rek a tax mu tukki. Bi mu delsee dégguma kenn ku nettali ba ne sëñ Tuubaa nee na diw namoon naa la wala barab sàngam namoon naa ko. Seetlu nga loolu. Dégguma kenn ku nettali ne bi sëñ bi delsee xool na nit ne ko yow moom namoon naa la.
Ci
wala mu ne barab sàngam de namoon naa ko.
Te leetar yi doon ñëw.
Waaw.
Jaamu leen Yàlla. Topp leen sunna si yonent bi. Am na ci lettre yu bari ñuy wax maam Cerno yoo xam ne na jigéen ñi toog ci kër yi, nañ bàyyi wëreelu gi, nañ sax ci njàng meeg jàngale mi, te sax ci jàkka ji, te jaamu Yàlla. Topp sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam. Te nekk ca la ma leen digaloon. Waxtu wu ne buy soññee loolu la leen di soññewaat di leen ci delloo siwaat. Waxtu wu nekk it mu dalala muy dalalaat seen xel ci ne leen damaa ne ci ay yëf fi ne léegi-léegi mbir xew ba ñàkk koo déggati. Fi ne buy génn bind lettre dañ ko yónnee naan leen damaa ne woon loo xam ne ma saa diggante saa boroom la. Daan na nag loola nag maa ngi leen ci doon fàggul lu leen jural jàmmi tey ak jàmmi ëllëg. Wala balaa yàgg diir bu néew da ngeen ma gis bu soobee Yàlla saa boroom dogal.
Man sax jàpp naa ne dëgg-dëgg li tax sonnul sax ci nettali mbiri tubaab bi, la mu bind ci ilhamu salaam dara la ci. Fal majjuusa wan nasaara saarul iblis. Li mu xam ne ay ngànnaayu iblis la ñu woon rek. Waaye moom ponkal mi moom xam na.
Xam na.
Ndax mujj na di ko muslu.
Dëgg la.
Waaye ndaw ya mu yónni woon yëpp ak fam jaar ak ñoom ak xataltu fil bahri seytaana nag.
Kab kabahu
képp iblis lépp lu mu am def na ko ci sëñ Tuubaa. Te Yàlla waxoon na ko bu ci sonn. Moom maam moom Yàllaa ko nattoo rek.
Mais Ceddo xam nga.
Waaw.
Am na yàkkub ay taali dëkk. Ay rey dongoy Cheikh Omar Foutiyou Tall. Fabi nag sàcc ay nit. Def li ñuy wax intimidation. Yu tubaab yi nekke woon ak nit ñu ñuul ñi. Mais daawuñ ko wax indigènes yi. Ndax bu weesoo quatre grandes communes yi nekkoon ci Sénégal. Ñi doon jàngee ci les écoles les fils école des fils de chef. Amoon na tubaab yi bu ñu xëyaan. Wala chaque semaine ñu def rapport d'activité. Mais bu ñu la xasee ba exilé Gabon. Mooy yow pare nañ ci yow, dañ la bëgg a rey. Maanaam yow néew la ñuy soxla ci yow. Ku ci mel ne Sidia Léon Ndate Yàlla. Faidherbe ba ko yar moo ko jur. Bi mu demee Gabon defe naa un an la fa def. Génn àdduna. Te am na ñu mu fa jiitu ñoo xam ne Gabon Benn mouroir la woon. Pour dee woon la rek.
Waaw, Yow rey waay la rek.
Condition climatique yi la.
Pour rey la rek lañ.
Voilà, pour rey moo dañoo yóbboon sëñ bi pour agitation yi taalibe mi agité woon. Calmé wu wala mu tas wala mu tasaaroo.
Waaw.
Bi mu dikkee li mu fi fekk moo gën a yéeme. Mais li tax mu intéressant pour ëllëg, Baye Mbaye Guèye Syll gëstukat la. Te dafay dem ci archive yi.
Jàmbaar la,
Bu demee ci archive yi dafay xool lan la tubaab yi def ci rapport ci sëriñ bi. Du ñu def lépp nag.
Déedéet.
Du ñu def lépp, waaye di diggante 1995 ba 1895 ba 1902.
1800.
Du ñu def lépp. Ndax boobu jàppoon nañ ne kii pare nañ ci moom. Mën na am mu am yeneen rapport yoo xam ne après par la suite dafay feeñ. Moo tax c'est intéressant ëllëg bu ànd ak dogalu Yàlla ñu teewlu jotaay bi ñu war a amal ak Baye Mbaye Guèye Syll. Te li Serigne Gana wax am na solo. Mooy tubaab yi du nettali defetam.
Déedéet.
Si l'histoire est écrite par celui qui a vaincu wala qui a été battu, nu ko neex la koy bindee.
Waaw, mais léegi loolu xam nga Pape Sidi, boo gisee xam nga dañuy bàyyi xel ne mbirum sëñ bi day gën a màgg, di gën a yokk, di gën a dolliku. Te ci biir réew mi am na ñooñ boo gisee ñu wax ne sëñ bee wax lii, jël mbindam teg. Tey bàyyi diw lu mu baax baax, mag diw lu mu baax baax, am na ñoo xam ne boo waxee
duñ la gëm.
Duñ d'accord. Léegi nag ginnaaw moom bind na nettalil boppam. Boo demee ci ay xasaay yi dem yeneen yu bari yoo xam ne lu ci nekk nettali na ko. Am ñoo xam ne toogal na boppam, nettali leen boppam tukkib géej gi. Li tax ñu war a gën a janal sunu gëstu ci mbirum sëriñ bi mooy am na ñooñ mën nañoo tuddoo ay jullit sax, mais ni mbirum sëñ bi doxee daf leen di soge. Dafa am ñu bëggu moroomante. Am ñooñ bu xësee wax lislaam rek jàpp nañ ne bu ñu kollale baat, jàpp ne sëñ bi day seen moroom wala day benn paa bu baax bu nekkoon fii rek di jullee ko sëlmal lijjantiku. Du loolu. Dañoo war a xam ne la leen la tëggaaña la sëñ bi def. Tey jii sëñ Tuubaa la mu doon wax ne ñaari mbër bu ne rënkum kàjju ju jëkk ja ka man xam na kañ man xam na.
Waaw.
Roppee wees.
Loolu ca Jeewal la xewee rek.
Roppee wees daana ko leeral. Daana wax ne sama diggante, daana ko tënkal mag ñaan leen sama diggante ak nasaraan bi daa mel ne ñaar. Kii di def, kii di tere. Kii tere tere, kii def di def. Kii tere tere, kii def di def. Ba ne rënkum nag ba pënd ba na kur, ba pënd ba na muréet. Kay def di def, kay tere tereetul.
Maa la ko wax.
Mënatu ci dara.
Mënatu ci dara.
Wallaahi.
Loolu nag kon mboolem ku xam dara ci sëñ bi rek, loo ci gëstu mu gën a yaatu, mu gën a jariñ. Ndax pas-pas da dul caaxaan. Sëñ Tuubaa kenn defalu ko promotion. Ñi am histoire bari na, mais ñeme wuñoo toog di ko nettali. Wala boo ko nettalee bu dee 10 da nga tëb 5. Wala nga jekki-jekkalaat ko ngir mën koo wax. Sëñ Tuubaa nag keroog bi mu takkee ci Mbakke Bari ba ni mu wàcce waat fii 11 novembre 1902, wallahi amu ci béréb wala jataay wala jëf baa wax ju kenn di rusa nettali sëñ Tuubaa def ko. Amut dara ñëw. Topp leen sama mbóor la wax.
Xam nga dafa dem Gabon dellu si. Dem Gànnaar dellu si. Ñu def ko résidence surveillée. Tubaab yi 1912 ba 27 fi ñu tëj sëñ bi ci njaareem, buñ xamoon lu loo xam ne buñ ko nettalee ngëmu nit ñi yàqu, kon ñun duñ dooni murit.
Waaw.
Xam nga li ma la wax, est-ce que maanaam lépp lu ñu mën a def ngir sànq sëñ bi def nañu. Biñ ko delloosee itam lépp luñ mën a def ngir ndax demu gànnaar gi ay complexe rek lañ bëggoon mu am ko ca naar ya. Mu dellusiwaat, yëf yi gën a yokk. Ñu koy yóbbu njaareem ngir fexe ba ñi ko gëm nekk nit ñoo xam ne dañuy booba njaareem moom pexe yi mooy ñi ko gëm yàqu. Ndax moom boobu naagu nañ ci moom nag ne xam ne kii mënalutuñ ko dara. Waaye diggante 12 ak 27 buñ fi xamoon loo xam ne bu ñu dugal nañu doomi murid yi école, doomi murid yaa ngi ci taax yi, buñ fi xamoon lool buñ ko waxee nit ñi rus.
Ba tey
kon ba tey wax nañu. Kon ba tey duñ dooni murid noonu.
Gis nga dama gis ci karaamat Cheikh Ahmadul Miski muy nettali karaamay sëñ bi. Bi mu agsi Cheikh Sidi day nett ba ne yàgg mu ne Cheikh Sidi mu nee na bokk na ci li ko gën a yéem ci sëñ bi mooy taqoo gi mu taqoo nasaraan bi ci géej gi ak ci seen wowi xol ak seen boni melo. Ñuy jéem ci moom ba bisub tey bii. Nee na histoire bindul fenn loo xam ne des na ko rus a nettali. Wala ba des na ko nettali ñooñu rus.
Déedéet.
Te nii Sëñ Tuubaa di yëngoo, nga xam ne foo dem ci continent yi, fekk fa këri Sëriñ Tuubaa, murid yi nekk ci adduna bi di yëngu.
addina bi dégg waaw,
Bu fekkoon ne am nañ benn virgule boo xam ne ñaaw na ci ñu mën koo nettali Sëriñ Tuubaa, tasaare nañ ko. Ñi nga xam ne it ñoom la ñuy représenté, wala bañ nañ ni sëñ bi mel, buñ ca xamoon dara des na ko waxtaane, ndax koo xam ne da ngay créer ay tuuma wala lu ñaaw bëgg koo teg ci deru sëriñ bi. Boo xamoon dara looy wax da nga ko ca leeral. Moo tax ñii di gëstu, bu ñu am complexe ak ragal a wax li sëñ bi wax.
Déedéet.
Buñ ko def.
Amul luñ ci ragal a wax.
La sëñ bi doon wala ubaali bi tawil inkaar. Du ma faale ñiy weddi. Gis nga ñiy weddi ku leen lijjanti doo wax bu dëgg. Waaye daal ki ñëw toog ne sëñ bi nee, wala keneen ki ñëw ne diw sëñ bi nee na ko, wax la lu leer. Te lislaam ci nettali la accès fi noonu. An diw moom ku ko bañ jële ci rasulaay direct, kenn defu ko fi ci ñi fi nekk.
Loolu wàllu diine ji rek la.
Waaw. Kon xam nga faaw loola jële jóge ci béréb, jóge ci béréb, jóge ci béréb agsi ci yow. Moo tax ñu ne diine dañ ko toxal, dañ ko teg ci ay toxal mabni ala naqli. Moo tax kenn du ko xalaat ci xel noonu mu toxo noonu. Loolu mérite ne la mel tey bu nee màggalu Tuuba, ñu ne événement bu toll nii am ñu jàpp ne màggal du dara, màggal Yàlla lañ ko war a def. Mais léegi màggal Yàlla ak màggalu bisub cant lan lañ laale ñoom ñaar?
Yàlla la ñuy màggal ci bisu cant
Waaw, damay wax ne lañ laale ñoom ñaar, li ma leen bëgg a expliquer lan lañ laale mooy dafa am loo xam ne jëf la, am loo xam ne wax la, am loo xam ne delloo Yàlla njukkal la ci ngërëmam. Ndax fu ñëpp jaar des nga jaar jàll. Boo del seen a sant la leen ma. Waaye loolu koy xanaa mooy Yàlla ju wextal.
Wax dëgg Yàlla.
Leer nañ.
Fu ñëpp jaar des, ku dem dellu si wax ngeen léegi am na ñu ne laaj seen yax.
Ba léegi.
Fañ leen yóbbu woon lañ la yóbbu.
Am na ku ñu joxe bëñ ci moom.
Waaw.
Waaw, léegi fañ leen yóbbu woon lañ la yóbbu. Nga diiree fa lu ëpp sax lañ diiree. Ba noppi dellu siwaat. Manoon naa bàkku ne maa am ndam. Manoon naa bàkku ne maa def nangam.
Am na ñu fa fekk. Ñu sàkku ci moom mu jullee leen.
Waaw.
Ndax xamoon nañ ne dañuy dee.
Dañuy faatu.
Moo leen jullee.
Waaw. Loolu lépp am na. Kon léegi bu dellu siwaatee nag ne sant leen ma Yàlla, waxul ne maa ngi sant Yàlla ci bis bi ma nekkee njaareem, maa ngi sant Yàlla ci bi ma nekkee Ceen, waaye bis bi ma génnee sama kër ga ca Mbàkke Bari, muy bis ma dajeeg tubaab bi, bis boobu na ngeen ma ci sant la Yàlla, ndax lu ma am ca laa ko amee. Kon boo bëggee sax woote lim def nga jàngale ko, faaw nga nett li fi mu jaar, mooy li sëñ Ceddo wax ba nga xam ne li may gi rëy gi tëj sa bopp, coono bee ko ëpp. Tey li mu am, tey li mu daj.
Bu ñu wax lim daj doo bëgg lim am de.
Déedéet. Te moom moo waxal boppam ne nëbbatukum maan ala kaddin bada lii qabla araari dan mu abada. Maa ngi leen di yee yéen ñëpp sama ñooñ, ngeen xam ne jëkk ngërëmul Yàlla lii di ñëw fi man, xéewal gi baawan, coonaa ko jiitu. Coono yu tar moo jiitu lool. Kon sant googu muy sant lu Yàlla ab liggéeyam moo tax nettali histoire bi lan la lay gën a jàngate sa xol mooy fi ne ci Sëñ Tuubaa bu ñuy nettali histoire am dafay gën a dugal dëgëral sa xol ci ne Yàlla muy dëgg.
Ci lu wóor.
Ci ngay gën a xam ne Yàlla du wor. Ci ngay xamee ne Yàlla du sànk jëfi ko def lu baax. Ci ngay xam ne ànd ak Yàlla képp ay dëgg. Ci ngay xam ne bay ba mu waxoon ci taxawit man zanna gayra laa yux ni aw yadur fa zaaka fi daalin su kaddi wada. Sëñ Tuubaa bu bindoo loolu ba des ci géej gi, gars yi dana waaye yéen seen sëriñ bi nee na kenn mënta lor ku dul Yàlla ba tax te noppi ñibbi suuf.
Waaw.
Aw lay amut. Waaye ba mu ne ko jort ne kenn mën naa jariñ, wala kenn mën naa lor, ku weex du jariñ, ku ñuul du jariñ, ku ñuul du jariñ, ku ñuul du lor. Ba noppi dem dellu si waat taxaw ne sant naa Yàlla. Ci cant gi ma ko sant mooy jagle gi ma jagleel ma liggéey Rasulaay dem ba dellu si. Te mboolem fu ma sa taxaw la muy wax Yàlla ma nag ma dimbale, génn ma ci sama xat-xat yii ba ma taxawal lislaam ji ba mu dëgër. Day xi asil ajilan bil bishri ma madadi ata uqimu li diinillahi arkaana.
Wallaahi.
Kon loolu lu ma ta bàyyi xel la ci jëf ji. Kon lii ngeen def jëf la ju am solo joo xam ne waxtu wu nekk Serigne Touba dadul ay caaxaan. Sëñ Touba dadul moroom. Sëñ Touba du lu ñuy foyee, koo xam ne doom du ko bàyyoo, sët du ko maamoo, rakk du ko magoo, rak makk du mag, rakki magi du ko rakkoo, jarbaat du ko nijaayoo. Sëñ Touba jëfi Yàlla. Du ku ñuy foyee ci benn wet. Waxuma la fii mu jaar, waaye lim jëf ci digganteem ak boromam, jëf ko ci digganteem ak Rasulullah, bind ko ci alquran, bind ko ci yonent bi alayhi salaam, amul benn balance boo ko mën a teg gis ko teg lu toll ci wet.
Déedéet.
Bokkut ak nag lii beru ci liggéey bi mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Doon suñu ndam nag, wax nga ko léegi.
Wallahi.
Sëñ Touba Sénégal la dëkk. Sëñ Touba Afrique la nekk. Sëñ Touba nit ku ñuul la. Ku mën a tiitaroo diw de daa mënoon a football. Mën a tiitaroo diw de daa doonoon bañkat ba dee. Mën a tiitaroo diw der bu ñuul la mais mësul nit ku ko not. Xeex na ba am indépendance, xeexal na réewam nangam. Ku mën a bégg yooyu. Mais indépendance bi nu sëñ Touba may moo gën a rëy. Mais fii ci Kajoor ak Bawal dañ daan yanu suuf di yóbbu Jolof. Sëñ Touba ko fi jëlee. Nit daana yorug juróom buuru yónnee ci yow na la jox ma lu ma ndawal, nga jox ko bay mu xeeb ko na la bul jaare ca gétt ga. Sa soxna daana rooti ci teen bi jaar romb dangaalu na muy daagoo jekk, ñu ne la soxna si na fanaan si ngoon. Te day boole togg cere lay yanu ko yóbbu dem fanaani te doo wax. Nga bay sa tool ba noppi buur yónnee fa na la bul jaaraat ca tool bi. Baa nga bay ba mbay mi jeex ñuy noppalu ci pénc mi di def ci demi yéeg yan yi def ak seeni mbiri lafa la, buur yónnee fa na dem leen bayi mbooy gi.
Maa la ko wax.
Sëñ Tuubaa jële fi yooyu yëpp ba nit ñi am indépendance, am seen koo mën a loo mën a foo bëgg a jaar la ku ko jële, ku ko fi jële, ndax moom lañ mujj a dajeel. Bañ ne rënkum dajeeg moom la leen xamal ne man ragaluma kuy songe du yore gànnaay. Sëñ Tuubaa dafa tax laa yaxtashi xaddiimahu sawlata man yasuulu bi darari fi kulli saman. Ragaluma ko yore gànnaay du lore di ma song. Liggéeyal diine lislaam ba diine lislaam côté bu nekk mat. Bo loo bëgg ci xam-xam, loo bëgg ci baax, wala Yàlla wala tawxiid, waxi kese da dul tawxiid. Tawxiid da nga koy wax ci sa làmmiñ, mais nga fas ko ci sa xol, mais pratiquer ko ci say cër. Loolu mooy wéttal Yàlla. Bari na ku naan Yàlla rek a fi nekk. Bu karawaas ne woon duut mu ne wëy.
Oui, c'est vrai, c'est vrai.
Ak leer.
Waaw.
Parce que borom Tuubaa leer na.
Mbokk yi, Ndakaaroo ngi fii.
Damaa xam li muy wax de.
Bi ma fi jaaree léegi dama ko boros rek mu jàll. Mais sëñ Pape Sidi, xoolal xotti biteel wala rabb.
Yu jam ba sar.
Nga yëkkati sa tànk teg. Mu bënn ba sar. Nga tegaat beneen bi ñu ne kàpp nga kàbbar say mbagg ay rabb di ci jam. Yàlla yónni Jibril di xool sa xol di ko lëñ bët ba xam lu ne ci xol bi, yaa ngi sikki sàkk ak nangam. Mu ne asabru wa shukru wa rida, sant muñ gërëm. Sant muñ gërëm. Te bu sa baaraam lonkoo rek wala sa loxo metti rek nga def nang. Te bu kenn jàpp ne nag sëñ Tuubaa bu ko dara jamee da ko dul yëg wala da dul metti. Ni muy mettee ci yow benn day mettee ci moom diis naka nattu la. Te du jàmbat, bul rikkile, bul ne us, bul ne diis na, bul ne fu ma jëm, bul ne kañ lay jeex, bul ne du ma yëgoon. Boo ne ay cam, Yàlla maa ngi sant rek, Yàlla maa ngi gërëm rek, Yàlla loo ma teg baax na rek, samay bakkaar na tàggoog man na jeex naa set. Waxtu wu ne lu ñëw lu mu diis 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 diis, lu mu metti metti naa ko muñ. Du ma jàmbat, du ma dellu ginnaaw. Te lu mbir saf-saf wala lu mbir tartar, xoola ba keroog biñ koy fetal ci Montagne Sainte bi ko tubaab yi takkee jël fetal jàmmaarloog moom na ko ndax ñu takk say bët ba doo gis ñi lay tiire, dana matu ko.
Maa la ko wax.
Du ko mat de. Ma gestu nday joor gisuma mbokk, gestu càmmoñ gisuma taalibe, ku lul Yàlla dimbalewu ma keroog. Guddi gu kukk soldaar yi jàkkaarloog moom sàppe taxaw jàmmaarloog moom di déglu ndigal. Bañ tiqi seen bale mu takkandoo seen bale dal ci ñoom daanu ba muy wax tëntul kenn. Wahabanil wahaabu fii sulaasa maa yuxjulul ashrata wa salaasa. Yàlla may na ma ci talaata ji lu ruus la 13 ji. Ba keroog bi ko tubaab yi di wax ne ko na ñëw ca fay mi defee seen entraînement yi, te booba jubluwuñ ci lu may pexe nañ ba wax ne na kenn ci yéen diir ko fetal ko, duñ xam ku ko fetal, wala ngeen fel ko ci fas yi faataale ko. Keroog bi ko tubaab bi joxee benn ko xool nga garab yee man yaa ngi ko séen, mu ne ko waaw. Mu ne ko juróom-ñaar lañ fa rey, suul leen, yaa leen di juróom-ñetteel. Mu ne ko ñee, mu ne ko waaw. Mu ne ko duma ñoom duñu man.
Maa la ko wax.
Ñee duma ñoom duñu man. Te fuñ taxawee ñaan ko mu may leen. Mu sax foofee di liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Keroog bi ñu koy tàbbal ci bënnam googu mu naan radama rabbi maa udi xabar, dañoo gas kàmb ba mu xóot ñu mërmëre ci dara na ko béréb bi neex naa toog. Mu teg tànk yi rek ma bëx. Ñu maasala daw fee di kàkku ak ne ca lañ nekk di reetaan. Lu ne sëñ bi da koo daj ci coono bii mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bëgg ndox mu jafe, bëgg kum yónni du ko am, bëgg kum wéttalikoo du ko gis. Mu ne anduma kenn Lu dul alquran, anduma kenn ku dul rasulullaay, anduma kenn ku dul ahlu badrin. Nii xaftaanam bi mel ci weex, noonu la Sëñ Tuubaa mel ci ngor, mel ko ci jom, mel ko ci dem ba ñëw amul gàkk. Salim minal afati, amul benn gàkk moom Xaadimu Rasuul. Te benn bis bu mas a yenn bu neex amul. Fanweer 40 at lam bi muy jàmmaar ak tubaab yi, 15 at ci juróom ñaari ati géej gi, 4 ati gànnaar, 5 ati céen, 15 at ca njaareem tax ta iqaamatul jabriya.
34.
34 yoo xam ne Serigne Touba benn yoon la wax sëñ Balla Coro, muy keroog bi mu ñëwee Sanusi. Toog ba yàgg mu ne ko Balla Coro, li nasaraan bi wax moom sa bopp nu mu tudd? Mu ne ko liberté. Mu ne ko maa ngi koy doog am fii. Weeru koor woo xam ne bëcc bëcceewuñ ko.
Wenn wooru sànn.
Wenn weeru kooram googee foofee mu toog la ne loolu maa ngi koy doog am fii bëcc bëcceewul, ndax ba mu jógee sànn ñëw Daaru Salaam, ñëw fi mu jaar la xew, la dem gànnaar. Te lu mbir metti metti, lu mbir dëgër dëgër, lu mbir diis diis, ngorom gën a dékku, jomam jën a dékku. Waaye xames na kun teg benn nat dóor la balu fetal ñu ne diw dañu ko xañ bakkanam.
Waaw.
Xam nañ kuñ dagg loxoom ñu ne diw dañu dagg loxoom. Xam nañ ko ñu jël tëj ko 5 ans, 7 ans, 10 ans ñu ne dañu ko tëj. Mais luñ mën ci di la bundu xataal, di la koñe, di tere kenn du dëkk sab dëkk am 1895 ñu joxe ordre bu fa kenn dëkk muy Touba. Nañ tas sab dëkk bu sa ñenn dajeeti. Ñi nga fi bàyyi ñu di leen teggi fetal di leen jiital. Maam Cerno borom Daaru Muxti, tubaab bi daan na ko fekk mu toog, mu jël fetal teg ko jiital ko.
Lakk daara yi.
Di lakk ay daaraam.
Lakk dagga yi.
Ñaata yoon lañ lakk daara yi Serigne Touba? Cheikh Mandoumbe Xaban defaraat ko, ñu lakk daara yi Lakk dagga yeeg lépp.
Lakk dagga yeeg lépp.
Mbakke Bari keroog bi Sëñ Touba génnee Mbakke Bari joxe ndigal ne na Touba bu jàppalee fu sox suñu borom. Keroog bi ñuy taal këru Mbakke Bari gi, booba mi ngi ànd ak njabootam gi, maam Cerno ngi ànd ak njabootam gi, sëf lii ci ay mbaam, lii ay loo bam ne wërañu wane ginnaaw tubaab yi ne dur kër gi nanguwul a gestu. Ñaata yoon la tubaab yi taal kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul? Sëñ Tuubaa muñ loola lépp. La ca gën a yéeme nag ak fu ñu ko jaaree lu métti, mu ne afawtu anil a'daai turran li wëcci man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Baal naa leen ba faw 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 faw, duutuma fayantoo bakkan mukk. Yemul ci baal leen ne daa yegg ci ne ku gis sama mbind mii teg ci bët na xam ne man Ahmadou Bamba baal naa ku ma tooñ, duma fayantoog benn bakkan.
Allahu akbar.
Baal naa samay noonu la wax ba faw. Egg na ci foo xam dafa wax ne law lam taraktul kitaaba la maatal kufaar. Egg naa foo xam ne xalima gi Yàlla da koo xamal ne ko Ahmadou boo bàyyiwut bind nasaraan yi dee, mun a tekki bàyyi bind gi. Te boole ci bëgg leen a yërëm nag di leen dimbale. Wax na Cheikh Issa Diène na ko egg naa ci bëgg leen a dimbale, waaye yonente bi leen seexlu.
Waaw.
Nga xam ne yematul ci loolu, waaye daa egg ci bëgg leen a dimbale ñoom.
Wa anna al muqaffa man xalaani Moom du ko muñ nag.
yar daaw. Bu ko muñ yonente bi moo ko mayetul loolu.
Waaw.
Kon Serigne Touba dund gu mat gu fees mu boole ko jóori xasida yim ñu andil. Bari na xasida yoo xam ne boo koy jàng, xoolal asiru maxal abraari, xoolal rabbil xafuurin, xoolal raditu anil mawla, xoolal yeneen xasida yoo xam ne boo koy jàng tey, wala xad karam naa bani aadama, rum naa sukuura ladi bil kaafi wa nuuni. Xasida yoo xam ne boo koy sant tawxiid ju dëgër ji nekk ci Sëñ Tuuba, bëgg gi Yàlla gi ne ci moom. Te waxtu wi mu koy tagg lu suumu maa la yëlzëm bi mu koy waye booba guuxu ndox bu muy naan du ko am.
Allahu.
Mais teewul mu mel ni mi ngi ci biir këram, ay climatiseur di ko upp, muy yónni njabootam, waaye gisul kenn, waaye teewul day waajal yëf ya waajal wu sell. Waxtu wu jot ak njàppam ma, waxtu wu nekk ak meloom wa, di tabbi ci biir noonu yoo xam ne seen melokaanee sobe sa rek doy na sëkk ci di ko lor, ak seen lëndamaay ba ak seen tilimaay ba door na sëkk ci di ko lor, waaye teewul mu boole lépp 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 di ko muñ. Moom Cheikhul Khadim ba may nu lii tey. Dëkkul Burkina Faso, dëkkul du sëriñ bi ci fenn, ci réew mi la dëkk, nekk ku ñëpp xam. Doomi soxna Jaara ngay wax, sëñ Mor Anta Sali, lépp ngi fii. Ki ko mujj a wuutu di doom ju ñuy tudd muy Cheikh Saliou 2007. Cheikh Mamadou Mountakha kenn dox diggante moom Cheikh Abdoul Basir. Ay mbindam a ngi, ay porteleem a ngi nii, lii mu mel kenn pirate lu ko dara, léppam leer. Ñu ne kii lañ xëy bis génne ko ci biir ay njabootam ci 40 at. Cheikh Moustapha mi di taawam am 9 ans wala 8 ans, mu bàyyi fi njabootam gépp ne maa ngi dem di liggéeyali Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di liggéeyali yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag la ma ca bëgg de mooy Yàlla yërëm ñëpp, Yàlla muccal ñëpp, Yàlla jéggal ñëpp.
Yàlla xettali ñëpp, loolu laa ci jublu. Andaale wogg woo xam ne doy na ci ngëneel ak njëkk, te ku waxuma la nit ku ñuul ku doonulub jullit, waaye ku dul jullit ameel nga njukkal Sëriñ Tuubaa, li nga wax mooy dëgg.
Wallaahi.
Xoolal ijaar rujuu'i ila qawmi ba muy tukki mooma, te am na ci réew mi ñu doon jàngi kaamil naan bu mu dellu si.
Mukk.
Am ñuy kekku muy bind di yónnee neel diw ak diw du ma seen moroom, nañ ma moytu. Ni ab ciili di tiime picc man koo lor, noonu laa leen tiime. Ba ko Yàlla ne takkal say bagaan te dellu ci réew ma nag, li nga doon bëgg am na, mat na, li ngay sàkku am na, loo bëggoon defal naa la ko, loo bëgg. Mu ne ko ij'al rujuu'i, defal sama dellu ga ilaa qawmi, ci sama réew ma, saxaadatana nay sunu texe, ak li ma daj lépp li muy métti métti dellu gu nay texe. Waaye wala takfi naa yow ma jëm xalq niiraana, sama liggéey bi bu ëllëgee na nga ma ci taxawal, bu ëllëgee xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nan mucc ci sawara. Ij'al rujuu'i ila duyuri busra lil muminina, sama dellu lay mbégtam ahlu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na ca ñëpp bég. Te liggéeyam boobu moom dong nga ko doon liggéey, bu ko neexoon keroog bi ko tubaab yi ne signal fii ne doo fayantoog benn nasaraan, ñu bàyyi la nga dellu ci réew ma te nga wax ñu ñuy sag njaboot, ñu balee ñuy dund dund leen neexe. Daa signé qul huwallahu ahad. Daana sama njaboot nag mooy kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah, setteewul, woddeewul, génneewul. Kii mooy Cheikhul Khadim.
Sëriñ Tuuba am. Sama gars yi mun ngeen yëkkati de.
على الوزير سيف البشير رضا القدير مجر الخدر على ديار أغنى خير الهدايا من سباخي. على
Jërëjëf.
Jërëjëf sama gars yi. Pape Sidi daa nekkatul ci émission bi daal.
Waaw, man de.
Te waxtu yi ñu joxoon yaakaar naa ne romb nañ ko bu baax a baax a baax.
Romb nañ ko bu baax.
Te sëñ Gana dafa am fu mu war a waxtaani ci Tiwaawan. Ñu ngi ko fay xaar. Maa ngi lay jottali nuyoo Serigne Cheikh Mouhamed, doomi Serigne Babacar Sy Mansour. Nee na bi nga tàmbalee ba léegi mi ngi ci yow. Di la xamal ne it ñëpp a ngi lay seetaan di la bëggee, ndax waxtaan wi ni mu tëddee. Ndax waxtaan wi dafa critique, nekkul loo xam ne dëgg la wax nga waxi sëriñ bi, waaye sulli nga ay laaj yoo xam ne jëme ko ci borom xam-xam yi ak ci borom xel yi. Lan moo tax Sëriñ Tuubaa di kenn? Ni mu def boromam def ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jaadu na nag muy kenn. Ndax kenn ku ne boo bëggee xam fi nga toll ci sa borom rek, xoolal fi mu la toll. Yàlla kenn ëpp ko fulla. Sëriñ Muntaxa Mbàkke sunu yaakaar ji wax na ko ci ay baat yu gàtt. Sëriñ Tuubaa ku mu bokkal boromam rek soññ na la. Sëriñ Tuubaa ñeewul kenn ci boromam. Sëriñ Tuubaa nee na malaaka yëbu ko, yonent yëbu ko, kenn boromam yëbu ko. Lii yëpp ay waxi sëñ Muntaxa la, te nee na du ci dellu ginnaaw, lu ko ci mën a fekkit baax na. Waaw, kon noonu danañ ko sañ a wax. Sëriñ Falilu nee na ki nu am la ñëpp bëggoon te kenn amu ko ku dul noonu. Loolu nag dafa leer. Te xolu ki ñi njabootu sëñ Tuubaa mer nekku ci, ki ñaan nekku ci, soxor nekku ci, rancune nekku ci.
Looloo tax ab tubaab mën a raam siyaare si doomi sëñ Tuubaa. Looloo tax ab tubaab mën a raam siyaare sëtu sëñ Tuubaa. Da doon liggéeyal boroomam rek, waaye toppul sabab yi. Te ñoom ñëpp yii sabab ñi bëgg sëñ bi di sabablu lu baax ci moom, xam nañ ne féetewuñ ko fenn. Képp ku jàpp ne li ñuy wax ne sëñ Tuubaa defar sa maam fekkoon na fa lu baax laata muy ñëw moom sëñ Tuubaa, na nga wax ñu bàyyi sa maam ak lam yoroon, sëñ bi jëlaat yëfam ba xam.
Waaw, ko def torox
Kenn du ko nangu.
la ko wax de.
Te koo ko bañal bu yeew woon day dajeeg yow.
Waaw, dëgg la de.
Amu ci kenn ci ñi àndoon ak sëñ Tuubaa, ñi jax ñi jariñu ci moom, ñoo xam ne li ñu am ci seen borom ak li ñu xam ci seen borom ak ni ñu maroog seen borom, mënoon nañ koo jëlee feneen fu dul ci sëñ Tuubaa.
Sëñ bi, dëgg la de.
Sëriñ Mababou Guèye ak Cheikh Ibra Sarr Njaañ dañu waxoon ne li ñuy wut ci Yàlla buñ ko amul ci tukulóor bu gàtt bi duñ ko jëlee fenn. Cheikh Ibra Fall Yàlla ci boppam moo ko yebal ne ko demal ci moom. Te sëñ Tuubaa lim jaayanteeg boromam du lum koy sédd jox kee jox kële jox kële, moom la jox lépp. Ku bëggati ñëw ci moom.
Waaw, dëgg la.
Yéene na ko ñëpp nag. Moo tax mu woote. Ne na ko ñëpp santale sun borom tabaaraka wa taala. Ñii fanaan nañu ak doomi sëñ Tuubaa, ñu ci bari bës nañu ko.
Wallaay.
Jëmm jii rek sëriñ Saaliw Jaañ mii bës na sëñ Saaliw ba bës bopp bi. Fanaan ak moom ba bët set. Ñii dañ daan dem mujj gi ñuy dugg ci ron lal sëñ bi ngir bañ koo ndax sonn. Boo déggee la sëñ Cheikh Fatou Takko Diop doon nettali ca buñ daan upp sëñ bi ci fanam yooyu, nga xam dañuy mujj dañuy daw. Te kon yëf yi yàggul noonu. Amul leen luñ ci fabrique.
Déedéet.
Amul leen luñ ci yokk. Amul leen luñ ci ragal a wàññi.
Waaw, dëgg la.
Loo ci mën a nettali lu ne, xool mbindum sëriñ bi ak jëfam ak waxam ne lii kat duma ko nettali ndax bu ma ko nettalee rus.
Sëñ Cheikh Bass bi ñu dajee Njaañ waxtaan bisu sëñ Mor Jaañ Njaañ boobu. Dana ma nii la lii bu la ci kenn jële. Man ko incha allah.
Léegi rek waa Njaañ bind nañ ma bataaxal di la sant.
Ah sëñ Mor Jaañ
Sëriñ sëriñ
Waaw, kon
ndeysaan ñoo
Cheikh Bass moom wax na ci ay
noo ngi lay
ah
seede yu kawe ci yow.
sëñ Gana, ñoo ngi lay sant ci sa taxawaay bii nag.
sëñ Cheikh, waaw, ndeysaan, alhamdulilah.
Ndax nag sëriñ bi nee na bëxru bu ne woy na ko yonent bi. Moo tax làmmiñ wu ne dina ko tagg.
Dana ko tagg, dëgg la de.
Kon sa làmmiñ wii nga xam ni Yàllaa ngi ciy jaarale ay wax jëme ko ci sëñ Tuubaa, noo ngi lay santale sun borom ci lim la defal.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin,
Yow kuy dundal yoon wi nga, ku am taxawaay ci yoon wi nga, te kuy dolli nit ñi ngëm ak pas-pas ak fit ak dogu ci sëriñ bi nga. Te yéenay tax nit ñi di jébbalu.
alhamdulilah, dëgg la,
Yéenay wax ba nit ñi bëgg sëriñ Tuubaa jébbalu.
dëgg la, alhamdulilah,
Kon na leen sunu borom yàggal te wéral leen, te seen mission bi ngeen
Amin. Amin yaa rabbi.
ndeysaan, amiin amiin,
àggale ko fa ku sëriñ bi bëgg. Leer nañu nàññ na ay jumtukaayu sëñ bi ngeen.
alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah.
Man daal tey sama xol fees na.
Ah ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan.
Sant naa ci nii ma sëñ Gana sagale ak lii mu def.
Waaw, yow moom sama mag nga, sama mag nga, sama xarit nga, nit ku baax nga.
Waaw waaw. Sama man daal moom tiitaroo naa la lool de.
Waaw, yow moom dama laa jàpp bu baax a baax. Waaw yow, waaw wallaay yëg naa ko, yëg naa ko, yëg naa ko, yëg naa ko.
Foo ne ak foo nekkut. Sagoo naa la.
Toccomikoo naa la.
Te waaw, toccamee ko naa la, diwoo naa la, xëppoo naa la, sàngoo naa la. Waaw, ak sama gaay yi ñii moom
Sëriñ Gana, sëriñ
Ah, bu leen boolee kenn de, samay gaay lañ, sama équipe lañ de
ndeysaan dama ñii bu ma doon wax ci ñoom rek
Gana teg na ci yéen loxo daal. Waaw.
ñii moom.
day ëpp. Ñii ay doomi sëriñ Saaliw lañu.
Waaw, wallaay wallaay.
Bu yàggul rek ànd nañ ci sëñ Cheikh Saaliw, ma ne ko ah dama ànd ak say doom ñëw fi. Te nit diggante nit ak baayam kenn xaju ci. Nu waxtaan fa, mu ne leen jàng bii ngeen jàng xasida fii ak ni ngeen ko jàngee moo may xamal ni ka ko jëmbatoon ci yéen de ba mu ko jëmbatee ba léegi yéen a ngi koy suuxat.
Macha allah,
Dee leen dikk fi man di nàmp si ci sëriñ bi ci man, ma koy nàmp ci yéen.
tabarakallah.
Lii la leen sëriñ Cheikh Saliou wax ci këram googu ci Daaru Xuddoos. Ñu yendu faak moom, mu yebal leen kër sëñ Saliou gu magga, ñu jàngal ko fay xasida, bernde leen, teral leen, ànd ak ñoom ànd bu rafet. Ñii daal njabootuk sëriñ Saliou lañu. Maa ngi nag nuyu sëñ Saliou ndigal mu sëriñ Béthio, di ko xamal nag ne ko baayam liggéey na ci màggaluk sëñ Touba gi liggéey boo xam ne ñëpp a ngi seenu mu yóbbu ko fu gën a kawe.
Dëgg la, ah incha allah.
Ndax sëñ Touba teyam junne day gën démbam.
Waaw waaw, dëgg la,
Kon noo ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér ak gën a dëgër ci ginnaaw sëriñ Cheikh Saliou.
macha allah.
Di ko ñaanal sëñ Xaadim Tin mu sëriñ Góora Tin, di beral ab nuyoo ak ñaan sama sëriñ, sëriñ Abo Mbàkke mu sëriñ Cheikh Saliou, di sama xarit, di sama sëriñ, di sama kilifa.
Sëñ Xaadim sama xarit la. Ah ndeysaan, ah
Ak koo xam ne bariwuma li ma koy tudd ci rajo wala ci télé, mooy Cheikh Abdoulahad Mbàkke moom sëñ Tahir mu sëñ Fallu. Ku ma xam-xam nga ak moom, ku ma gis-gis ma ak moom, sama lépp la.
Waaw, tabaarkàlla ak xarit yeeg wala yeeg yëpp rek.
Alaaji, tey moom da ngaa génne liste bi moom.
Ku lim rek di nga juum. Waaw, tey damaa génne liste.
Xam naa da ngaa daan.
Waaw, waaye Mooy liste yooyu nga xam ne rek liste su soppe yi la daal.
War nga génne liste. Wallaay wallaay, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Serigne Gana Messere, li nga wax ci moom. Dañu toog ci barab boo xam ne ki yor kaddu yoonu murit dafa rafetlu jëf ji muy def. Ba pare teg ko ci barab bu kawe, mooy Serigne Bass Abdou Khadre. Di ñu wax fi mu teg Gana ak ni mu ko nawee ak ni mu ko fonkee. Donc ñu ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm. Ñun dañuy wax jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf.
Ndax lépp li ñu wax ak li mu def. Waaye di wax jërëjëf Gana ak ñu mel ne yow, parce que bu nekkuloon yéen xëy na mbind mi dina kawe mbaa jàng mi sori. Wala mu aju foo xam ne dañuy foog ne Serigne Touba ñi jàng arab rek lay waxal, wala ñi xam ba pare lay waxal, fekk ne Serigne Touba mu ngi jéem a xool nu muy dajalee njabootam ak nu ñu mënti toll ci biir réew mi. Jërëjëf kon ci loolu nga def, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm Serigne Gana, di la bàyyi nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo toogoon di ñu seetaan.
Waaw, jërëjëf, di sant sama gars yi ñoom it bu baax, di bég ci njàng mi, ndax ñoom it wax dëgg Yàlla dafa am leneen lu ñuy dolli ci jataay bi. Ñoo ngi leen di dolli bége, ñaan Yàlla mu téyel nu kóllëre gi barke Xaadimu Rasuul.
Amiin yaa rabbi.
Di sant bu baax sëñ Ceddo Murid Sadikh, ñoo ngi lay gërëm, dama la koy wax ci téléphone waxtu wu nekk.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Gana.
Dégg nañ ci jàpp geeg safoo geeg ak soññe bi.
Jërëjëf.
Sëñ Pape Sidi moom it noo ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko jaajëfal.
Jërëjëf.
Di sa beral cant sëñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou, di ko ñaanal Yàlla jàppale ko baax te dëgëral ko sëñ Abdou Samad ci yéeneem ak taxawaayam. Sëñ Bass Abdoul Khadir moom damay wax ne ñëpp a ko war a ñaanal, ndax yan bi ak liggéey bi fi mu ko yéene ak ni mu mel. Sëñ Aboom sëñ Cheikh Saliou moom sama xarit la lool, sëñ Aboom sama xarit la ku baax, sama xarit la lool sax, maa ngi koy ziyaare bu baax a baax. Di beral cant sëñ Modou Kara, général soldaaru Xaadimu Rasul, Cheikh Amadou Kara Noreyni, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax moom it, di ko ñaanal ci taxawaay beeg yéene ji, ndax yoon bi rek moo ko yitteel ak sëriñ bi, te bëgg ko di ko saytu, di ca bind, di ko kañ, di ca wane ay jaloore ki yëf. Moom ñoo ngi koy moo gil daanul mu xaladun muy njabootam goo nga xam ne sëñ Muntaxa leen tudde loolu, ñoo ngi koy ziyaare bu baax a baax. Sama wëlëre lu ñuy wax Bekkaay Mbuub, moom it nekk ca Mbuur, maa ngi koy nuyu, sama wëlëre la. Sëñ ma Jóob nekk ca Paris, France, ñoom ñëpp noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak mboolem wëlëre yi di leen sant, ndax kenn ku ne ñu ngi bàyyi xel jataay bi, di ko ànd ak ñun ci liggéey bi, di ko topp. Kon nag waxtaan wi lépp loo xam ne dëng na ci, noo ngi koy tuub. Maa ngi sant docteur Khadim Sylla. Barki démb dañu daje ci kër sëñ Touba gi, mu téye sama loxo, soññ ma bu baax, ñaanal ma, na ma noo ngi lay sant di rafetlu liggéey bi.
baax la,
Loolu nag ñoom bu ñu nekkee suñuy jëw nekk suñuy kilifa, doon boroomi xam-xam, ŋànk yoon wi ci xam-xam, képp koo xam ne yaa ngi ci tool bi rek, buñ dee gëstu doxin ba di la ñaax, loolu ak laxasaay la ci yow. Wax naa ko keroog, nee naa ko loolu lu rëy rëy la, lu rëy rëy la ci noonu. Noo ngi koy sant bu baax ak mboolem sëñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne moo jiitee Rawdu Rayaahin, moom it di ko ñaanal Yàlla jàppale ko, taxawu ko bu baax ba yéene ji mu yéene ci liggéey bi mu eggale ko fi mu ko bëggee yëpp. Mboolem ñi nga xam ne daal ñu ngi doon topp tey bàyyi xel jataay bi fu ñu mën a nekk, ñoo ngi leen di beral ay nuyoo waa Saam nga xam ne fa laa jógee, muy Touba, waa ko sëñ Baara Xuréja, jaare ko sëñ Baara Mbakke mi nga xam ne mooy xelif sëñ Cheikh Baara Xuréja ak sëñ Cheikh Tedd ña fa nekk yëpp, maa ngi leen sant. Xam naa waxtaan wi moom lu ci des rek, wala luñ ci war a jubbanti, gars yi danañ nu ko joyanteel.
Man de maa ngi doon xool commentaire yi bi ngay wax.
Xam ne ci sëñ Muntaxa laa koy jëmee.
Waaw.
Sëñ Gana Sëriñ Muntaxa Mbakke, bi mu fi nekkee ak ay kilifaam, daf leen a topp toppin wi gën a rafet.
Mbakke,
Moo ëpp ak taalibe ñëpp.
Daaw, dëgg la.
Moo gën a murite ñëpp. Moo gën a nangu ñëpp. Dafa waxoon ne sama kilifa dama koy bàyyeek sama bopp, bàyyi kook boppam. Bi Yàlla dogalee ñu dem ba sëñ Muntaxa doon sunu kilifa tey jii, nanu gore nag, nanu am jom, mooy nanu sàkku ngërëmam.
Waaw.
Nan ko bàyyeek boppam.
Waaw waaw.
Nan ko bàyyeek
sunu bopp.
Nan fexe ba sëñ Muntaxa nun buñ ko sàkkal fu mu aw, buñ ko sàkkal lu muy wax, buñ ko sàkkal lu muy def. Nan fexe ba ñun li nu war ci moom, ci xam fu nu war a aw ak moom, ak lu nu war a wax ak moom, ak lu nu war a def ak moom, ñu yem ci kepp. Nan ko wagar. Du nu may kenn muy wax ci sëñ Muntaxa loo war ta wax.
Déedéet.
Te nekk ci réew mi.
Déedéet.
Muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Fu ko fi waay defee, danañ la fekk jaar ak yow foo xam ne dootoo ko defee mukk ci àddina.
Du doo ko dolleet. Loolu de sëñ Ceddo moom daa mëtt a caaxaane ndax sëñ Muntaxa moom pas-pasam, yitteem, yërmandeem, yaatoom, baaxam, mën a yiir nit, ëmb ko ci suturaam, yéene ñëpp aw yiw, dolli pas-pasu nit ak fi mu ñu joxañ, war naa tax ba kenn ku nekk am yitte ci moom.
Waaw. Loolu moom na leer.
Mu ñor la lool nag. Nga xam ne jëmmam ji danga ko li naan benn bëñ day fonk te weex, waaye dañ ko war a ñoŋal.
Wallaahi.
Te ñoŋal gi li ci jiitu mooy waxam waaw lay sant. Waxam jum wax waaw.
Waaw. Lum ne d'accord nañ.
Lu mu nekk rek waaw.
Ñun 100% lan d'accord ci moom.
Bu nee nala nala, bu nee duna duna.
Duna.
Sëñ Muntaxa bu nee nala nala, bu nee duna duna.
Duna.
Ndax loolu moom ku mat ab toppaakoon a ngi noonu boo xam ne ku ne topp nu ku ne ku mu war a topp topp na la. Te doomi sëñ Tuubaa yi doyloo ko, ku taxawu Sëriñ Saliou, taxawu Cheikh Amadou Mourtala, kooku.
Ndax xam nga ne moom rek mooy sëtu sëñ Tuubaa bu jullee doomi sëñ Tuubaa.
Waaw, léegi xoolal boobu cër.
Moom képp.
Waaw, boobu cër.
Waaw.
Boobu cër du ay caaxaan. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal
Déedéet.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
lool te wéral ko, yàggal njaboot gi ne ci ginnaawam, bokkam yi ko wër yépp, liggéey bi fañ ko bëgg a yóbbu lépp ñu yóbbu ko fa. Ak taalibe amul sëñ bi daa waroon, sëñ bi warutoona, lépp ak sëñ bee murit laa, waaye sëñ beeg yooyu day yàq ak taalibe.
Déedéet. Waaw.
Ab murit day mel ni néew ci kanam sëriñam. Waxuma la sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy central bi, waaye fi nga branche la sax lu mu wax na la.
Wallaahi.
Waxuma la nag ki nga xam ne mooy branche la fa nga branche la yow. Ndax damay wax toujours ne gis nga sëñ Ceddo, ay caaxaan baaxut. Sëñ Tuubaa du fi jéggi sëñ Muntaxa di wax ak kenn.
Déedéet. Mënta ne.
Sëñ Tuubaa du fi jéggi sëñ Muntaxa di wax ak kenn.
Mukk.
Ay nett li gént ak nee na maag yooyu yëpp ku ko matee ko doon.
Kepp.
Moom la sëñ bi wax. Mu wax gaañ. Moo tax kon li muy wax moo mat a jàpp, mat a topp. Yàlla na ko fi Yàlla yàggalal te wéral ko.
Amin. Amin.
Jërëjëf mbokk yi, noo ngi sant sëñ Raat Silla, ñoo ngi koy gërëm moom ca Louga, di jox mbokk yëpp rendez-vous.
Jërëjëf.
Xam naa sama gars yi dégg naa ñi ngi ñëw Ndar incha allah.
Waaw. Incha
Ndax
Incha allah.
allah waaw.
su ginnaaw suba la lii ñu doon nettali 5 septembre bi ca Ndar incha allah suba
Waaw, 5 septembre bi waaw. Procès ba.
Wallahi suba la procès ba.
amal nañ fa ab conférence ci ngoon sëñ Alaaji Bousso moom Cheikh Mamadou Bachir.
Waaw, incha allah kay.
Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay sant ba bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Barakallah.
Ceddo, wax nga lu am solo.
Nga ne lan yow ci commentaire yi loo wax sëñ?
Voilà, ma ni commentaire yi xool naa ko lu war a mën a tolloo 400 wala 600.
Ndeysaan.
Mais ci deuxième partie bi, parce que dafa am à un moment donné mu dagg. Gisuma bu commentaire bu négatif.
Ndeysaan.
Ce qui veut dire que li nga doon wax amal na njëriñ. Te it nit ñi kontaan nañ ci, amut kenn ku ma dégg mu wax wax ju négatif. Ñëpp dañoo àndandoo mu nekk benn symbiose et c'est cette synergie dont on a besoin. Maa ngi ñëw ci daara ji. Maa ngi ñëw ci kuréel gi. Di wax ne Ceddo, li nga wax ci Serigne Mountakha am na solo. Mooy suñu lépp. Donc ñu ngi ñaanaat li ñu doon wax keroog. Sëriñ bi bu ne toog leen, na nit ñi toog. Bu ne noppi leen, bëgguma dégg wax, na nit ñi toog bañ a dégg wax.
Waaw, dëgg la de.
Du ay teggin ñu dem ci Sëriñ Mountakha mu naan toog leen, nit ñi ne jàdd tiim ko, ku nekk am juróomi nit wala juróom benn nit yoo bëgg a jagal, yóbbu leen ci kanamu sëñ bi. Nit ñi bëgg nañ gis sëñ bi, sëñ bi bëgg naa gis nit ñi, waaye buñ ko organiser rek mu tegu ci teggin, ñëpp dinañ mën a jote ci sëriñ bi te du ci am coono.
Dëgg la.
Te ce qu'on avait dit la dernière fois mooy Sëriñ Mountakha est imperturbable. Maanaam nit mënut a jàkkaarloog Sëriñ Mountakha, coow li muy bari bari, xëccoo beeg xuloo beeg werante bi ñi ci ñi ko wër, doo ko gis mu jàkkaarloog Ceddo mukk bay xool leneen mbaa muy wax leneen. Et ça, on aimerait vraiment attirer l'attention de tout le monde, surtout ñi nga xam ne ñoo jege sëñ bi, nekk di ko jàppale ci mbooloo yi ñëw di ko gis. Nañ ñu gën a dimbaliwaat mu gën a ami teggin, gën a am dal, gën a am organisation. Loolu bu ñu ko defee dañ ñu noppal ñëpp. Kuréel gi da ngeen a am ay baat yu ngeen ci bëgg a sànn pour jeexal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm comme ni ko Ceddo defee.
Waaw, mën naa nekk de.
Ñii moom ñoom xasida yi rek ngay dégg nu ñuy wax.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñi jàng xasida yëpp ñoom moom dañuy ñëw gaare ay 4x4 yu rafet, sol ay jesneer yu seer, ñëw sukk ci suuf, jàng seeni xasida, toj télé bi door a jóg ñibbi.
Toog di jàng. Macha allah.
Xam naa nag dinañ fi mës a organiser tàkkusaanu sëñ Saliou.
Waaw, yow yow sëñ am ni Modou Mbenda Fall li mu nekkee ci yoon wi nii da nga ko cee bëggul a boole.
Ma woo leen. Si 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 pour kenn ku ne si kenn ku ne.
Yow da ngaa foog ne fii pour njurul rek la télé bi.
Waaw, fii njurul la fii waaw kay yaa laal fu barab bu baax bi sax.
Waaw, baax na.
Ñii faw ma waxtaan ak ñoom, réew mi xam leen. Waaw.
Ceddo, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di wax ñëpp ne leen suba 21h30 incha allah dinañ fi. Bruno nee na ak sàcc yi. Bruno, du ma la tontu.
Bruno dañ faa sàcc téléphone am.
Maa ngi gërëm Bamba Broderie. Moo ma laxasaay démb, laxasaay ma tey.
Ak Bàcc Si la mi nga xam ne moo nar a nekk suñu gan
Yow sa yére bi ngay gërëmaate, man ma toog te lii tax tuuti ma fàtte ko.
Redoublation la de.
Kii nu mu tuddati, Sëriñ Mamor Kebe mu soxna Waalo.
Da ngaa redoublé lii, gisoon Gisoon naa nga
Moo ma jox mbub mii. Moo ma ko xottil. Déedéet, mbub mu yees peq la. Faut pas faire n'importe quoi.
Yàlla nañ la collage ak Àddina matu.
Voilà.
Mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm équipe technique bi ñu àndaloon. Ils ont été nombreux à être derrière. Gisu leen leen, waaye ñooñu dey lépp lu ñuy def mooy xasida gi ngay dégg muy daw ci suuf, son bi ngay dégg muy leer, gànna di wax ngeen di dégg, seen yaram di daw, bu jàngkat yi di jàng ngeen di dégg, son bi di am corrélation, image yi di leer, éclairage bi di normal, décor bi lépp yemb. Loolu ñi nekk ci ginnaaw, maa ngi jël seenu nuyoo teg ko ci loxo yi Laay Saar ak ñi mu àndal ñëpp, ku ci nekk fa nga nekk, di leen sant, di leen gërëm. Suba Baye Mbaye Guèye Sil mooy nekk suñu gan ci fii ak Magal. D'ici là, nous vous souhaitons de passer des moments agréables en compagnie des programmes de la 2STV. Ba suba ak jàmm.